Ndayane ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yegg si nañ ci, dañ ci dalal Omar Bun Xatab Gueye.
Mbokk yi, lu mu jaral saay-saay ba mu yàq, war na la ko jaral ba nga defar lépp. Daf mel ne loolu la kàngam yi nekkee ci parti Pastef fas yéene taxawoo ci plan de redressement économique bi, di plan jubbanti koom bu Sonko ak Jomaay, jëm ci manipulation ak yenn kàddu yi ni yëkkati di ko jëmale ca boobule plan, naan ngir sonal askan wi, indil leen ay jafe-jafe ci wàllu koom, maanaam askan wi lan fas yéene ngacc seen poos ba mu set wi. Loolu waa Pastef yi, rawatina cadre yi, weddi nañ ko ci yéenekaay bi di Walf Quotidien. Bokk na ca ñooñu kii di Bobo Ba ak kii di Bassirou Kébé bu Pastef. Nee nañ boobule plan jiggaane wuñ ko ca bitim réew. Nanu fas yéene def kay mooy dajale alalu réew mi ak fépp fu mën a jóge, ñu delloowaat ko ci réew mi, maanaam lu ñëpp bokk ñëpp jot ci, waaye doonul xoj askan wi ngir mën a jële ci ñoom ay koppar. Loolu ñu koy wax dañuy manipuler, ay kàddu la yoo xam ne tegul ci lenn. Jiggaane wuñ ko ca biti réew te kenn santu leen ko. Daf fekk ni kay alalu réew mi la ñuy dajale, delloowaat ko ci mi réew di Sénégal. Alal jooj leen nag fan lañ koy jëlee? Moo tax yéenekaay bi di Laas ne ñii di cadre ak kàngam yi nekkee ci parti bi di Pastef tontu nañu seenu ko bañ, maanaam lépp loo xam ne gars yi daji woon nañ ko ci plan de redressement bi, ñoom tabaxaat nañ ko. Nan lañ ko fas yéene defee ak fan lañ koy jaaree? Loolu mooy wax ji ci yéenekaay bi di Le Quotidien. Gars yi ma jambal jaañ bi ne plan de redressement boobile, nguur gi ak fam nar a jëlee koppar yi bokk na ci dem si yàlla base française yi, mën nañ fa ronqee ay milliards yu bari, naka noonu ci téléphone yi. Alal jooj leen ngir sàmm ko, yéenekaay bi di Le Quotidien ne jëlee nañ fi OFNAC, teg fi OFNAC. OFNAC goom ñu fi teg nag, wutale ko ak bu Serigne Bassirou Gueye. Yéenekaay bi di Les Échos dellusiwaat ci ak ñun ci yenn coppite ñoo nar a am ci OFNAC bu bees bi. Sañ-sañ gi ñu joxoon njiitu OFNAC ngir mu mën a def garde à vue ak yeneen, sañ-sañ googile dind nañ ko. Délai de prescription bi ñu àppaloon képp koo xam ne ñu ngi lay topp, délai boobu le dind nañ ko. Léegi képp ku OFNAC war a jàpp, boo dawee ak waxtu woo mën a dawee, heure bu ñu jotee ci yow dina la dellusiwaat ci kanamu yoon. Déclaration de patrimoine ba ñuy def ci OFNAC waxoon ni képp koo xam ne dal la dénk budget bu toll ci 1 milliard ci kopparu CFA, yéenekaay bi di Les Échos ne léegi genn wàllu milliard ci kopparu CFA, képp kun ko dénk da ngay def déclaration de patrimoine ngir ñu xam ñaata nga duggee ak booy génn ñaata ngay génnaale ci koppar. Te app gi leen may ngir ñu mën a delloo yooyu la koppar ginnaaw ban tegee ci yow ay daan, jëlee nañ ko ci 6 weer yóbbu ko fa ci 4 at. Te léegi yamatul rek ci ay koppar ngay déclaré, waaye lépp lu am ci takkaay, am ko ci compte bancaire ak yeneen, da nga koy déclaré ngir ñu xam ñaata nga amee bi lay dénk lu ñëpp bokk ak ñaata nga amee bi ngay génn. Di fàttali ni OFNAC, membre yéen fa fas yéene nommé 12 ci la ñuy toll, te ñooñu seen mandat ci 5 at képp lay yem, kenn du ko feddali te kenn du ko yeesal. Yooyu la membre fas yéene nekk ci OFNAC dañuy am expérience, doon ay kàngam, tekki décret présidentiel mooy li leen ñu nommé. Buñ doyloo yéenekaay bi di L'Observateur, loi bu yees bi ñeel ci déclaration de patrimoine yamatul rek ministre yi ak maire yeeg ñeneen, maanaam ñi ñu fal ci ay toogaayi politique, waaye juge yi, militaires yi ba ci inspecteurs yi, ñoom ñëpp ñi ngi ci seen biir. Kuñ ci denk genn wàllu milliard ci kopparu CFA, yéenekaay groupe Futurs Médias bi ne di nga def déclaration de patrimoine, maanaam kenn du rëcc, ñëpp a ngi ci biir. Yéenekaay bi di Point Actu ne li jëm ci loi bu yees ñeel OFNAC bu yees, léegi Assemblée nationale mooy ki ci des ci boobile loi gi may askan wi buñ gisee lu ñu xamul jëm ci mbiri guerre mën a joxañ baaraam wala ñu kalaame ci OFNAC. Yéenekaay bi di Point Actu moo ñu jox yooyu le xibaar. Beneen xibaar boo xam ne jox nañu ko mooy ñu doon grève ci wàllu yoon di waa SYTJUST ak greffier yi. Grève ban doon amal dakkal nañ ko ginnaaw 45 fan, di weer ak genn wàll goo xam ne dana teewoon seen loxo ne duñu fase xànc ak morom ma lan nekkoon. Génn nañ ca, nee nañ dañuy tàmbaliwaat liggéey bi. En attendant ibbi ay buntu waxtaan seen diggante nguur gi, ñu xool ndax dinañu juboo, ndaxte nag garabu réero semi ñu waxtaan mooy li koy gor. Di fàttali ni ëpp baax na ci laax bu tàng, ndaxte nguur gi dafa daggoon seeni salaire, bari na ci ñoom ñoo xam ne weer wi fayekuñu, moo tax ñu dooraat liggéey bi. Liggéey nag warta tax di def lu la neex. Yéeni kaay bi di Sud Quotidien dellusiwaat coowal Serigne Mboup ak préfet bu Kaolack, coow li ak fa mu mujj ak ñenn ñoo xam ne ci sunu administration da leen ñuy dénk, ñu foog ni la leen dénk ñoom ñoo ko moom, ba tax ñu cay def la mu leen neex. Yéeni kaay groupe Sud Communication bi loolu la jagleel tey ji xëtamu njëkk ci ñenn ñuy ëppal ci lan leen dénk ba tax ñu foog ni lu leen neex def. Lan def ca Cali Porti daal moo ne fang ci yéenekaay bi di L'Observateur, di mbir mu doy waar ci këruk architecte bi di Lydia Assani. Ay def ko tumboosoor ñoom ñoo fa dugg ci guddi ko 5 jàpp 6 fan ci weeru ut, jële fa ay takkaayu takku, teg ci yóbbaale ab daamaram. Daamar gi nag ci yoon wala nga ko mujj a bàyyi, du ñàkk ni da leen a diisal. Doomam ju am 7 at ñu fitnaal ko, teg ci yóbbaale lu toll ci 10 million ci kopparu CFA ak ay takkaayu or. Lan def yamul ca loole, ndaxte doomu jitle kii di architecte bi toll ci 28 at, juróom ci def ko tumboosoor yooyu le ñoo ko yeew ba mën a ngodd duma ko. Yemuñu ci doon ko tëddee, du ñàkk hôpital am ci yoon, waaye ña ko fa seenee gunge cay kër docteur, yéeni kaay bi di Le Soleil ne ñoom.
Da leen a fàtte, ndaxte ñi gunge seeni malade di dem ci hôpital yi, yenn saa yi ñenn ñi duñ am fan toog, ñenn ñi duñ am sax fanu fanaan, maanaam dañuy tumuranke. Te war na leen a bàyyi xel, ndaxte nag jafe-jafe yi ñuy am ca kër docteur, ñiy gunge ñi feebar, bu yàggee sax ñu jële ci ay feebar, ndaxte dal leen a sàggane. Ban càggante moo leen jàpp ba kenn admilu ci ñoom? Yéenekaay bi di L'Info jox ñu xibaar bu doy waar ci concours gi ñu doon tànnee sage-femme yi ci mim réew di Sénégal. Boobule concours, ña ca jàll bariwuñ de, maanaam 0,70%, maanaam daal ci xayma kenn jàllul. Loolu nag doon ab désastre national, di ab njombe, doon ab musiba goo xam ne kenn xamul fan lañ koy waxee. Ñooñu xam ne ñoom la ñu dénk ci kër docteur yi ngir ñu mën a di réew li jigéen ñi ëmb ak di imbi. Bigué Ba Mbodj jiite association bi ëmb sage-femme yi nekkee ci réew di Sénégal, di jigéen ñooñu di réew li, ne lii jar na toogaay ak waxtaan wu yaatu, ñu xool lii lan moo ko indi ba ñi doon jongante ngir nekk ay sage-femme ñëpp kenn jàllu ci. En attendant ñi xam loolu lan moo ko waral, Abdoulaye Bopp, léegi laaj bi mooy lan moo ciy pexe? Régler rek wala tëdd ci suuf?
Serigne Cheikh Ndiaye nag sëriñu lasraar bu Yàlla baaxal la, Yàlla may na ko lool ci wàllu seet. Bu leen Yàlla boolee ba mu seetal la, incha Allah, ba ngeen jëflante doo ko réccu. Te nit kat faaw nga liggéey ak moom, il faut nga seet ay mbiram. Te moom nag seet Yàlla may na ko ci lool, waaye wàllu boole tamit Yàlla may na ko ci, ñu koy wax nopp. Képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag, fawul folowut. Bu fekkee jokkoo ngeen, dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp. Waaye kaaraange tamit Yàlla may na ko ci lool, ndax nit nag dafa war a aar boppam. Ndomb bii ngeen di gis baax na lool. Képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko, di nga xam ne ndomb gi baax na lool. Wàllu càngat tamit Yàlla may na ko ci. Am na saafara boo xam ne bu leen Yàlla boolee ba mu jox la ko nga sangoo ko, di nga gis yokkute ci yow. Waaye tamit wàllu këyit Yàlla may na ko ci lool, rawatina ñi bëgg a tukki, muy wàllu passeport, Yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye feebar yi sonal askan wi tamit Yàlla may na ko ci xam-xam, bokk na ci hémorroïde, ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi, rawatina bi ñuy wax néew kattan. Ci ñi ma ko sañ a wax, néew kattan googe Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis. Képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee, di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga. Sëriñ bi nag, pour nga jokkoo ak moom, ni ngay def lu yomb la. Numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee, muy 78 475 27 82. Numéro yooyu yépp boo ko woowee, moo xam WhatsApp la wala appel normal, di nga ko jot, muy Serigne Cheikh Ndiaye. Képp ku jokkoo ak moom, Yàlla na sa aajo faju.